Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu ca Medina Cheikh, bisimilah ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, génn ko àdduna kii di xalif Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass bu Kaolack, ñàkk bu rëy ci umma islamique bi. Membre famille Kaneen ba fare ca Léona daal di ci amal ab seede, dinañ ci daal di dakk dikk ci ndorteelu xibaar yi, ba ci sax nemmeeku ngir daal di yeggee njaal ba ca waa Senelec daal di amal ak seen i délégation. Xalif général bu bees ba daal leen cee rek dalal, dinañ ci daal di nag jukki fal bi ñu daal di fal ci bopp nag INEFJA njiit lu bees loolee nag ci jege examen yi mën na indi yenn ci ay perturbation. Loolu la nag acteurs yi seq l'école boobu daal di nag xamle, ba tax seen assemblée générale tey jilee ñu ngay daal di nag woo nguur gi mu daal di dellu ci gannaaw ci mbir moomee ba yëf yi daal di nag noppi. Dinañ ci daal di jokkoo ji ak kii di Babacar Ndaw foofee ca diwaanu nag Thiès, barab bay dalal INEFJA. Dinañu dikk itam ci coow li aju ci wàllu nag Orange ak tarif ca daal di nag yokku ay justification wala lu mel ne nag xeetu dëgëral li nga xam ne mooy seeni nag doxalin, ba wax ne sax nekk nit ñi jàppeek nañ ko doxalee nekkul nii. Tey ji jàkkaarloo nañ ci taskatu xibaar yi, la ñu daal di nag gis mooy ab yàqate daal nay am ci wàllu activiste yi yëngu ngir daal di boycotté seeni nag doxalin. Dinañ ci daal di nag jukki waa Sen'Eau boobu lay jamono di amal ab nemmeeku ci seen projet boobu ñu daal di nag teg, fexe ba ñëpp daal di jot ci ndox ci waxtu ba mu daal di nag ware. Li ni mel la ñu daal di xamle ne ci 2020 bi dinañ ko daal di nag amal, ba tax nag ba ñu dooree ab projet ba ñu daal di nag teg, jàpp nañ ne barab yu ci mel ni nag Bambilor, Jaxaay, Diamniadio ba Sébikotane dinañu tàmbale nag rëq-rëq yooyu ci wàllu ndox mi mu daal di nag jeex, nekk léeboon ak lippoon. Fële ca Louga moom, li aju ci wàllu nag jiwu, ay produits yi ñu yëngu ci wàllu mbéy mi, wàllu engrais, lu war a toll ci 721 million ay financement yi nga xam ne Banque africaine bu développement ak Fonds mondial alimentation ñoo ko daal di nag amal. La ñu bëgg mooy taxawu ñi nga xam ne nag ñooy producteurs yi, daal nañ leen rek génne ci gafaka boobee ci seen projet bu ñuy daal di duppee wàllu nag PASA. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Ponk wax sa xalaat yi bokkoon na ci wàllu mbas mi ak law ba muy daal di nag law ci mim réew, yenn gox yu bari yi nga xam ne lim gi daanaka yegg na sax ba ci 10,000 moom daal dinay teg fii ci Sénégal gi yëpp bi feebar bi doore ak léegi, ba fa koppar boobu ñu daal di nag teg di fond bi ngir ñu daal di koy jëfandikoo ci wàllu wi. Grève bi nga xam ne syndicat yi yëngu ci wàllu santé itam ñu ngi koy daal di amal, bokkoon na ci wax sa xalaat bi. Bi ko tëjoon mooy nekk grève bu SYTJUST daal di nag amal jamono ji, 3 fan yi grève ñu daal di koy xàppati. Ci njeextalal xabaar yi dinañ ci daal di jukki toftal ci yeneen i xibaar. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram-fàcce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di nag dikk ci génn kàddu na kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ñàkk bu tar ci umma islamique bi. Bu ñu sukkandikoo ci Ahmed Tahirou Kane, bokk ci famille Kaneen bu Léona, moom nag yéggee na njaalam askan wu Medina Baye. Mu jàpp ne nag ko xalif bi nga xam ne moo daal di nag dëddu, nekkoon ñeenteelu xalif bi, daanaka nekkoon na nit ku ay mayam daal di nag baawaanoon. Imam Ahmed Tahirou Kane, ñu déglu seedeem ci micro Mamadou Camara.
Tey wax dëgg Yàlla, xëyee nañ mbir mu tiis te metti, muy ñibbi gi nga xam ni yëg nañ ni ñibbi na ko moom Cheikh Ahmed Tijani Niass di xalifa Medina Baye, ñibbi ko dellu ko ci boromam. Mu nekk mbir moo xam ne damm-damm bu rëy la ci diine ji, damm damm bu rëy la ci tariqa bi ci biir Kaolack, mais rawatina ci waa Kaneen, ndax frère la woon ci ñun ñëpp, ndax ku xam ñaari famille yi xam ni yàgg nañoo ànd ci tariqa bi ak ci diine ji, di doxal li nga xam ni mooy lépp lu aju ci diine ak tariqa ci biir Kaolack. Ma xam ko nag bu baax, di fàttaliku ci sama jamonoy papa Alxaaji Cheikh, bari na lu mu ko daan seet si. Baaxoo woon na nag saa yu ko seetsee, lii daan na ko ci indil lu doy, muy parfum, muy mbaxana, kurus, muy cuuraay yi mag ñi daan soxla ci bu ñuy jaamu Yàlla. Ma xam ko bu baax itam ci ni ko xamoon, ku maîtriser woon Alquranul Karim la, maanaam ci dégg-dégg ak man ko joxe ba nit ñi mën ko jariñoo, boole ko ahadis yi nga xam ni mooy ahadis al yi, mooy ahadis yi nga xam ne mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma xam ko itam mu nekk Koo xam ni ku yaatu la ci alalam, ku mënoon a dimbale doomu aadama la, te itam ku mënoon a dajale la. Dajale mooy fu kilifa diine nekk rek nga fexe ba am ak moom ay jokkoo, ay relation yuy tax lu jëm ci diine ji ak tariqa bi ngeen di ci xàccandoo, di ci dóorandoo. Loolu xamoon naa ko ci moom. Lu mel nii bu wàccee ci jaam, mën na koo bañ a naqari, waaye war na koo mën a metti, ndax yëfu Yàlla du naqari kenn, waaye nag dina la metti, metti woo xam ne di nga onk, di nga yëg ni am na lu jóge ci yow. Loolu moo nag tey jii mooy sentiment bi nga xam ni am nañu ko ci moom gannaaw génnuk àddunaam. Ñaan Yàlla rek moo ci des nag. Yàlla mi nga xam ni moo ko sàkkoon, Yàlla mi nga xam ni moo ko àppaloon ay at ba àpp ba jeex tey, te àpp Yàlla bu xasee ba jeex, doo avance une minute, doo retard une minute. Kon tabaarakallah, àpp bi jeex na, Yàlla jël si na ko, Yàlla na ko teeru ci aljanaam ya.
Allahumma amiin. Ñu daal di desandi ba tey ci nag dëddu googu bu Cheikh Tidiane Ibrahima Niass. Tey ji ci talaata ji, directeur général bu Senelec demoon foofa ca Medina Baye ngir daal di yeggee njaalam moom ak barab boobu mu daal di jiite gannaaw génnuk àdduna xalif général ba. Moom ak délégation bi itam, daanaka xalif général bu bees bi di Cheikh Mahi Niass daal dina koy dalal, ba ci ñi nga xam ne ñooy doomu xalif bi ci daal di nag dëddu, ba ci imam bi Cheikh Tidiane Cissé, dalal nañ leen. Bañ ca noppee nag, seede yi la Papa Demba Bitèye daal di rotal. Ñu déglu ko ba tey ak Mamadou Camara.
Di wax ne dañuy sant Yàlla bu baax bu ñu ñëwee tey jii nii fii ci tànk doom, tànk taalibe, mais tànk mbokk aussi Kaolack. Di wax ne Papa Cheikh dañu xamanteeg moom depuis 1999. Boobu ñu ngi nekk ingénieur soog a commencé Senelec. Sama mag Cheikh Tidiane Niass indi woon ma di trondooram, dama nañ dem ñu nuyu ji sama trondoor. Ñu ñëw, ñu toog, ñu waxtaan. Mu ne ma, ma expliquer ko lu may def yëpp. Mu ne ma daal lu ma lay dénk, foo munti dem rek da nga liggéeyal Baye. Ma ne ko: "Ah papa, liggéeyal Baye mooy lan?" Mu ne ma: "Del xëy waxtu, del wàcc waxtu, del fonk sa liggéey, del am fula ak lu ngay def yëpp na la si Sénégal jiital." Loolu yaakaar naa ne si lañ nekk. Bu ñu paree, maa ngi fàttaliku ndeysaan ñu waxtaan ba pare, mu ne ma: "Man daal bëggoon naa Daaru Mbiteyeen am courant." Boobu nag du man maa ko doon joxe, mais nu mu ko waxee woon ak yéene bu mu si amoon tax ba ma suivre, suivre, suivre ba ñu indi courant bi. Maa ngi fàttaliku jour boobu noonu bu may bind note d'arrêt bu war a def mise en service Daaru Mbiteyeen, dama kontaan ba photocopier indil ko ko, ñu wax ko mu ñaanal ñu. Loolu aussi jógul woon, toujours di ñu soññ si lépp lu ñu war a mun a taxaw ñu def ko pour fayda bi. Moo tax fii lépp luñ fi def xeeb nañ ko, ndaxte loolu la ñu jàngaloon, loolu la ñu gëmloo. Moo tax ñu ngi koy jaale Medina Baye, di ko jaale Kaolack, di ko jaale Sénégal, di ko jaale Afrique, di ko jaale monde entier bi yëpp, ndaxte moom nit la woon koo xam ne ñëpp la fi nekkaloon. Mais dañuy sant Yàlla bu ñu ànd ak moom ba mu gunge ñu, ba wan ñu lum ñu war a yoon yëpp, ba lef fi lu mu fi war a def yëpp. Di ñaan Yàlla aussi sëñ Mouhamadou Mahi Niass bi nga xam ne moo ko fi wuutu tey, Yàlla may ko wër ak gudd fan ba mu yóbbu fayda bi fi nga xam ne romb na njort fu Papa Cheikh amoon, te mu nekk si njëriñu islam, nekk ñu si njëriñu kii, ndaxte ñoom loolu wax dëgg Yàlla loolu moo leen si taxawal.
Sud FM.
Ñu daal di dem Thiès. Foofee nag la ñu fal di fal ab directeur général bu bees ci Institut national formation ak éducation ndaw yi nga xam ne nag moom la seen bët dul gis. Boobu nag fekk li des ci examen yi bariwul. Loolu la daal acteurs yi yëngu ci wàllu institut ba, yëf yi daal neexul ba ñu amal ab assemblée générale tey jii ci ngoon. Ñoom nag la ñu daal di nag gis mooy ñu woo njiitu réew mi mu daal di nag ajandi dogal boobu ba examen yi daal di nag weesu. Ñu dem ba Thiès, ànd ceeg Babacar Ndaw.
Muy mberteel ci daara ji ñu tàggatee xale yi nga xam ne seen bët dafa sëgg.
Le président de la République am na droit de grâce. Justice day àtte tëj nit, condamné ko ba pare, moom mu jël ci pàgguteefam ni kooku jéggal nañ ko. Kon décret aussi, demande de grâce pour surseoir la nomination, loolu lu mën a nekk la.
Matar Diaw wax ci turu jàngalekat yu INEFJA.
Directeur bu fi nekk actuellement nii, lu ñu doon wër ci directeur ak lu ñu doon seet ci directeur dafa nekk ci moom, muy ñeewantal bi, muy yërmande bi, muy jàppandal bi, ak suñ ko waxee soxla mu taxaw ci daar daar. Ndaxte ba muy ñëw fekk na mat la xale yi dafa yàqu ba rasé. Ci 2 weer lépp la changé, lépp la soppi. Ba muy ñëw fekk na soo jëlee télécommunication, seen appareil yi ñuy jàngee panne na presque 2 at, mënuñoo def pratique. Ci weer, 2 weer mu taxaw ci lépp soppeeku. Noonu la ko toppee ci wàllu bâtiment yi, noonu la ko toppee ci wàllu lekk yi, noonu la ko toppee ci wàllu condition personnel bi, noonu la ko toppee ci wàllu enseignant yi, doole leen ba ku nekk ñeme sooy xëy si da ngay sawar a ñëw liggéey si.
Du jàngalekat yi rek ñoo fa ne, association yi ëmb way laago yi, rawatina silmaxa yi, ñi nga xamante ne ñoo bokk ci MPSAS, waaye it ñëpp syndicat bi leen ŋànk, ñu dajee seen siège bi nekk fii ci Thiès, quartier Medina Fall. Ñoom jàpp nañ ne tey jii du sax ab ñaxtu ne njiitu.
Réew mi moom la yoon may lu ni mel, waaye dañ koy ñaan mu tegandi décision boobu ci suuf. Youssoufa Faye moo jiite kuréel gii di MPSAS.
Silmaxa da nga koy jàng xam. Bu ñëwee par exemple am ay kii élèves yi génnaat ci mbedd mi, bu kenn woo benn association naan ko ah dégg nga jàppale directeur bi wala on avait appuyé sur la sonnette d'alarme. Mbagam waxoon naa ko moo gën magam xamoon naa ko. Te man 1971 laa dugg dans le mouvement associatif des aveugles. Ñun ñoo toog ak Senghor waxtaan ak moom ba introduire l'enseignement des aveugles au Sénégal. Booba ba léegi ñoo koy accompagner. Ñi ma ci àndaloo ñi si bari génn nañu àdduna, maa ci des. Kon nag problème mu njàngale silmaxa ak silmaxa, lu ma ci wax du menace mais avertissement la.
Ba tax na ñu bind ab mémorandum fas yéene ko jébbal président Macky Sall ngir mu tegandi décision boobu mu tabb benn directeur bu bees bu INEFJA, bàyyi leen ki fi nekkandi. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, amul yokkute ci tarif yi nga xam ne moom la waa rek Orange Sonatel daal di nag def yu bees yi, waaye wàññeeku lañ ca daal di nemmeeku. Loolu mooy gis-gisu responsable yu Sonatel Orange Sénégal. Ñoom ñi jàkkaarloo tey jii ak taskatu xibaar yi, la ñu daal di nag gis mooy Sénégal mu ñetteelu réew ci zone UEMOA bi nga xam ne seen tarif wàññeeku na, waaye itam am na qualité te mucc na ay, rawatina ci wàllu internet bi ak woote ci wàllu nag téléphone. Ba tax ñu jàpp ne nag yëngu-yëngu yi am ngir boycotté Orange, mbir moomu wàllu politique la. Birama Ndiaye.
Ca seen ndorteelu janoog way taskatu xibaar yi la kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Sonatel Orange fii ci Sénégal daal di weddi tuuma ya nga xamante ne daal di nañ ko yëkkati teg ko ci seen gamme bu yees gu ñu teg ci marché bi niki 22 fan ci weeru sulet gële ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, lii le nekkut la nga xamante ne dafa andi yokkute ci wàllu njëg yi, wante dafa wàññeeku bu baax a baax. El Hadj Cheikh Gueye moo nekk responsable département marketing mobile Sonatel.
Mooy fan yi bi ñu génnee gamme offre bu bees boobu, maanaam dañu am ñu jàpp ni Orange dafa yokk ay tarifam, alors que li ñu def du yokkute. Dañoo changer façon bi nga xamante ni clients yi moom la ñu doon utiliser sunu ay offre. Li tax ñu def ko tamit, dañu jàpp ni contexte Covid bi ñu nekk, dañu war a apporter ay tarif yu gën a wàcc sunu clients yi.
Orange Sénégal weesu na foofu, ndaxte jàpp na ne ci dendu Afrique gile moom moo ci gën a baax njëg ci internet ak lu jëm ci wàllu woote téléphone ci zone UEMOA, bu fekkente ne sax nekkul ne moom mooy ñetteel bi réew.
Directeur général wane na léegi ci présentation que ci at yi ñu weesu, Sonatel wàcce na bu baax a baax a baax tarif internet ak appel téléphonique fii ci Sénégal. Te bu ñuy xayma tey, ñu koy comparer ak réew yi ñu wër, Sonatel bokk na ci entreprise yi nga xamante ni ñoo gën a am tarif yi gën a abordable fii ci Afrique. Loolu li ko waral mooy sunu stratégie bi nga xamante ni duñu ci jóg, mooy jël client bi teg ko ci sunu kanam, lépp lu mu bëgg ñu ci xëy di ci taxaw di ko def, di continuer di def ay investissement pour également assurer ko fu mu toll qualité de service bu optimal.
Kilifay Orange yi nag, niki talaata ji la ñu janoog way taskatu xibaar yi ngir gindi lu toll ci seen 10 million ngi client ya nga xamante ne jot nañ koo am lu bees liñ leen di daal di andi loole ci seen teewaayu directeur général. Ak nu mu mënti demee, activiste yi ñoom yox yoxewuñu benn yoon te fas yéenewuñu dellu ginnaaw ci seen xeex googe, ba tax ñuy sàkku ñépp ñu daal di boycotté Orange niki aljuma gi ñu dëgmal. Laaj li kañ mooy ndax loolu dinañ ko topp. Ak nu mu mënti demee, yëngu yooyee Orange jàpp na ne ay mbiru politique la. Moom nag li ko soxal mooy fan yi ñu dëgmal dina door la nga xamante ne moom mooy campagne bu promotion bu nouvelle gamme am bile.
Ci la responsable bu département marketing mobile Sénégal daal di dellusiwaat ci offre yu bees yu Orange ak solo yi ñu daal di nag am. Bu ñu sukkandikoo ci moom, forfait yi nga xam ne daal nañ koy rek def ci marché bi dafay wane ab wàññeeku ba def na sax xayma bi. El Hadji Cheikh Guèye, responsable département marketing mobile Sénégal, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Mooy fan yi bi ñu génnee gamme offre bu bees boobu, dafa am ay lu ñuy mën a wax ay incompréhension, maanaam dañu am ñu jàpp ni Orange dafa yokk ay tarifam, alors que li ñu def du yokkute. Dañoo changer façon bi nga xamante ni clients yi moom la ñu doon utiliser sunu ay offre. Li tax ñu def ko tamit, dañu jàpp ni contexte Covid bi ñu nekk, dañu war a apporter ay tarif yu gën a wàcc sunu clients yi. Bu ñu xoolee client bi nga xamante ni moo ci ëpp solo, mooy client bi jël Illimix 500 francs chaque jour. Client boobu tey mu ngi ñu doon fay 500 par jour, mais ci internet 200 mo la amoon. Ci offre bu bees bi ak gamme bu bees bi, yokk nañ ko ba 300 mo. Loolu day tolloog lu toll ni 100 francs bu nekk ci njëgam, ñu wàññil ko ci 33. Loolu kon nekk na lu am solo, te loolu boo ko defee yaa ngi ko def jagleel ko 60 % ci clients yi, maanaam 100 clients yoo jël, 60 yi da nga leen a wàññil seen njëgu Accès internet. Ñu jël tamit beneen type client bu nga xamante ni dañu doon fay 1000 francs bis bu Yàlla sàkk pour am internet. Ñu xam ni contexte Covid bi ñu toll, di jël client di ko fayloo 1000 francs bis bu nekk, am na lu ko gën pour dimbali ko mu mën a moom it xaw a oyof ci yan bi nga xamante ni contexte bi ñu toll, ñun ñëpp gis nañ ni ku nekk am nga ko ci sa kaw ay mbagg. Muy lan? Muy ñu jox ko benn offre boo xamante ni semaine ci diiru 7 fan, 1300 francs lay fay. Ci 1300 yooyu dina am li mu soxla ci minutes yu koy permettre mu woote ak ci internet bi koy permettre également mu def ay besoins de connexion. Soo xoolee client boobu kon, 1000 francs yi mu doon génne par bis, léegi dafa dem ba di ko dikkee lu yées 40 dërëm par bis pour mu mën a am connexion internet bu doy, am également ay minutes appel yu doy. Ñu xool ni aussi am na ñoo xam ni dañ ne Illimix 5900 bi ñu dindi daf leen gënaloon. Ñu wax ñooñu ne Illimix 5900 boobu li ñu indi daf leen a gën a yombal la ñu amoon, ndax léegi ci 5200, maanaam 1040 dërëm, mën ngaa am la nga doon am ci 5900, maanaam 1180. Kon mu mel ni dañoo wàññi ci la ñu daan fay ñoom 140. Kon ñooñu tam li Orange apporté nii loo leen di woyofal la, du nekk lu leen di diisal, nekkul luy yokk seen ay tarif. Client bi nga xam ni moom Illimix 1900 bi la doon jël, soo gisee li ñu génnee gamme bu bees bi ñu génnee ci Kirène avec Orange, ay offre semaine ak ay offre mois la yu leen di permettre ñoom tam ñu mën a dabu lañ daan am ci Illimix 1900 bi ci prix boo xamante ni moo yées lañ daan fay. Kon boo ko xoolee ci kaw ba ci suuf, amul benn offre boo xamante ni mën ngaa gis ni Sonatel daf ko def pour yokk tarif. Au contraire, Sonatel dafa def offre yooyu pour tenir compte ci contexte bi ñu nekk, xam ni dañoo war a continuer accompagner suñuy ay clients, yombalal leen la ñu doon yenu, woyofalal leen ko ba la ñu doon am ci internet ak appel ñu mën a continuer di ko am ci tarif boo xamante ni moo gën a accessible.
Ba Sen'Eau moom boobu jamono nee ñu daal fexe ba ndox ñëpp daal di ci jot ci waxtu yëpp. Loolu moo waral nag seen programme gestion bi ñuy duppee Pointe 2020, ñu door ko ci février bi ñu génn. Ay weer ci ginnaaw gi nag ñu door ko ne ñu yenn ci ay barab yu ci mel ni commune ya fare Bambilor, Jaxaay, Diamniadio ba Sébikotane, ñoom nag dinañ tàmbale am ndox moomule. Donte askan woowu sax rafetlu nañu bile doxalin, waaye ba léegi ñu ngi sàkku pression bi ñu xoolaat ko ak li jëm ci wàllu nag qualité gi. Josette Kali.
Joytu gu yàgg mujjee naa saafarawu ci population yi yeewoo ca Lébu gi 2000, ca Jaxaay 2, ca Mbët, ca Sébi Ponty, naka noonu ña nekkee ca maison de correction bu Sébikotane, nga xamante ni ginnaaw ay at bu dee ñenn ñi ñu ngi koy xaar ngir robinet yi mën a tijjeeku foofee, ña sa des ñoom dañu doon yeewu ay xaaju guddi ngir gis ndox. Waaye fu mu ne nii ndox mi ci waxtu wu ne lañ koy am. Contrôleur El Hadj Ali Sy di directeur bu maison de correction bu Sébikotane.
Man bi ma fi ñëwee jël service, man ak samay collaborateur dañu amoon benn jafe-jafe ci wàllum ndox, maanaam daan ñoon am ndox comme niñ ko bëggee. Moo tax chaque fois dañ doon woo waa Sen'Eau chaque jour ñu livrer ñaari citerne ndox. Ñaari citerne yooyu noonu permettre ñu woon sax ñu satisfaire suñu besoin yëpp ci ndox, mais li ñu naan besoin essentiel mooy yi nga xamante ne mënul ñàkk, ñaari citerne yooyu mu ñu doon permettre ñu koy assurer. Mais fan yii nii Sen'Eau daf fi def ay travaux yu jéggi dayo. Léegi travaux yooyu noonu moo tax ndox bi dafay ñëw léegi normalement.
Waaye ci teewaayu autorité yu Sen'Eau yi, ña yeewoo ci yooyee diwaan ñu ngi sàkku ñu yokkal leen pression bi, waaye it qualité wu ndox mi nga xamante ni moom la ñuy jotandi ñu gën kaa ñoŋal. Fatou Gueye di kenn ci ñoom.
Guddi lan daan am ndox comme heure yi ma la wax, ay 2 heures, 4 heures du matin, kenn du nelaw, mag, ndaw, góor, jigéen, xale góor yi, borom kër yi sax dañuy root, kenn du nelaw. Léegi nag ñu dem ñëw ci yéen, ngeen dimbali nu def effort, muy xelli bëccëg, mi ngi xelli, mais pression bi moo des tuuti, pression bi moo des. Dina xelli mais tuuti lay xelli. Ak ndox mu changé mi, ndox mi changé na, neexoon na lool na comme Evian, ñuy naan di kontaan, ku nekk di tiitaru di wiiju, waaye léegi ndox mi ci boppam dafa am changement tuuti.
Ci loolee it ñu ngi ñaawlu seeraay gi ñu nemmeeku ci facture yi daanaka ay weeran gi. Yaara Mbay.
Ñu ngi aussi mettitlu le fait que da ngay xëy rek sa te loolu ci yéen la, waa yéen Sen'Eau si la commencé. Ngay fay 10 000 francs, 12 000 francs, xëy ñu indi la facture 40 000, 50 000.
Bile programme de gestion ñu duppee ko Pointe 2020, li ko tax a jóg moo di gën a yombalal jot ci ndox mi, rawatina ci bëccëg gi, ngir ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ni fi ñu dëkkee dafa xaw a kawe.
Ci visite boobu sax, waa Sen'Eau di wane seen nag mbégte ci programme boobu di Pointe 2020. Programme boobu ñu wax ne 5 milliards daanaka def nañ ko ci, ñu fas yéene ko nag lawal ci yenn ci ay nag région yu ci mel ni Saint-Louis, Louga ba ca diwaanu nag Thiès. Kii di madame Bousso Adama Seye, nekk directrice performance ak réseau bu Sen'Eau, mooy coordonné itam programme Pointe 2020 bi. Ñu déglu ko Sosette Kali.
Lii ñu gis ci suba ba tey daf ñuy encouragé ci suñu liggéey, parce que zone la yoo xam ni toog nañ ay ati ati at gisuñu ndox ci journée bi. Ay citerne lañ leen doon jox. Bien vrai que ñoom dañu xaw a sori te dañu nekk en hauteur, moo tax loolu am. Bi Sen'Eau ñëwee, dañu établir benn programme pour renforcer yenn zones yi ak renforcer la production ndox mi liy ñëw Dakar. Donc loolu lañ nekk di réaliser. Mais li ñu jotee pareegul nii, parce que évaluation à mi-chemin lañ nekk, mais li ñu jotee pare nii vraiment won na ni ñu liggéey bi ñuy def am na solo, parce que fépp fu ñu jaar, buñ ubbee robinet yi, am nañ ndox ci journée bi te daawuñu ko am. Donc des na beneen liggéey ñu war ko finaliser d'ici décembre, parce que ñu ngi commencé février, ñu ngi war a terminer décembre 2020. Donc ci yenn quartier yi dañ fay teg ay booster yooyu, bu ñu raccordé rek du tax ñu am ndox, il faut ñu teg fa ay surpresseur. Donc ñu ngi ci liggéey boobu, pareeguñu. Yeneen quartier yi aussi ñu ngi ci yeneen renforcement yu ñu leen war a defal. Donc du yii rek, yii partie Rufisque la, mais am na partie Dakar, banlieue bi, ay Parcelles, ay Golf Sud, am na yeneen zone et même dans les régions. Saint-Louis am na travaux yu ñu fa def, jot a def, visité nañ ko, moom tamit ñu ngi am ndox bu baax a baax a baax dans la journée. Louga am na fa, Thiès aussi am na fa. Donc ñun ñu ngi ci liggéey bi, pareeguñu, te incha Allahu rabi bala ñoo pare bala ñu tëdd nelaw, quartier yëpp dañoo am ndox dans la journée, parce que loolu mooy suñu mébét te ci loolu lañ nekk di liggéey. Programme bi 5 milliards la ak lu topp. Donc ñu ngi koy dérouler nii ñun ak état bi. SONES moo nekk suñu diggante ak état, ñun ak ñoom ñu ngi koy réaliser, te incha Allahu rabi bu ñu paree dinañ defaat beneen reportage, xool li ñu liggéey ndax baax na wala baaxul, mooy maanaam ndox mi ni ñu ko bëggee woon ñu ngi ko ni amee wala déet. Mais en tout cas li ñu jot a gis ñun doy na suñu xel te permettre nañu ñu encouragé wu gën a eggale liggéey bi.
Ñu daal di nag dem Louga, foofee nga xam ne ay jiwu li jëm ci wàllu mbéy mi, ay produits yeneen ba ci engrais, ci bañ ko xayma war a toll ci 721 ci million. Financement la bu leen waa BAD daal di defal ak Fonds mondial alimentation ba ci wàllu sécurité nag alimentaire. Ñoom nag séddale nañu ko ñi nga xam ne nag ñooy producteurs ya fa daal di nag fare. Mu nekk ay nag xéewal yu bàyyeekoo ci projet bu ñuy duppee sécurité alimentaire PASA. Louga daal di kon jët wàllam. Louga, Lamine Gueye Saman.
Gannaaw xeetu jiw yu bare yi nga xam ne jot nañ ko ak itam jumtuwaay yi nga xam ne dina tax ñuy xeex ak ruurkat yi, baykat yi nga xam ñoo nekk si biir région bu Louga, rawatina ñi bokk si projet bi ñuy wooye projet d'appui à la sécurité alimentaire PASA, jébbal nañ leen lu toll si 58 tonnes si wàllu engrais. Jubluwaay bi nag mooy dimbale baykat yi nga xam ni seen yëngu-yëngu sooxe woon na ba fi mbas mi duggee ak léegi. Malick Ñing moom la ñu dénk lépp lu jëm si wàllu volet eau souterraine si projet d'appui à la sécurité alimentaire si région bu Louga.
Si Louga joxe nañ fi 10 tonnes arachide ñebbe, joxe nañu tamit 60 tonnes Kaffrine riz nerica, jox nañ tamit ay produits phytosanitaires, engrais. Fii rek si Louga war nañ fi jot 58, mais au total nañ joxe 200 tonnes d' engrais pour que producteurs yi am jiw, am engrais. Jiw yi moom joxe nañ ko ba nit ñi comment jiw nañu ba pare. Joxoon nañ ko Kébémer, Louga ak Linguère. Suñu toogee par exemple 15 jours après, dinañ mun a commencer léegi def fertilisation bi pour que gàncax gi dina gën a am doole.
Nguur gi def lu ni mel si ndimbalal Fonds mondial alimentation ak sécurité alimentaire, Banque africaine de développement BAD, ñoom ñi nga xam ne génne nañu lu toll si 721 million si suñu xaalis. Ñu déglu si Malick Ñing.
Joxe nañu déjà pour si PASA Louga Kaffrine 720 millions, 320 millions yi Louga Kaffrine la war a neen.
Ñaata producteur la mbir mi laal?
Déjà pour agriculture, maanaam suñu volet bi rek si 400 la, mais yeneen kii war nañu mët ëpp 1000 suñ si boolee ñi nga xam ne ñoo yore affaire élevage ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si béyu ceeb bi.
Si fàttali, Louga, Matam, Kaffrine, région yi nga xam ni fa la projet d'appui à la sécurité alimentaire doon yëngu. Projet bi nga xam ne nag dina jeex fii ak weer. Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye, Pape Laye, ñu daal di nag jël benn baat ci bitim réew ak ñaari bomb yi nga xam ne ñoo daal di nag éclaté foofu ca dëkk ba ñuy wax Liban, dëkk bu mag boobu di Beyrouth, ci seeni port ba lay fii daal di nag amee. Ña ca faatu nag bari na, 50 nit daal nañ ciy ñàkk seeni bakken, 2750 nit ñi daal di nag amee ay gaañu gaañu. Président bu Liban Michel Aoun moom nag daal di nay woote nu mu gën a jàmpee tey jii ci guddi ab réunion urgence. Bu ko defee nag ñu daal di àddu ci mbir moomee, ñu lëkkaloo ci ak conseil supérieur bi yore wàllu nag défense bi ca barab boobule. Ci wàllam nag premier ministre ba di Hassan Diab moom nag wax na ab bésub nërmeelu di deuil national boo xam ne dañ koy daal di amal ëllëg ci àllarba ji ngir rek daal di koy njukkale ñi nga xam ne ñoo daal di nag faatu ci explosion boobu daal di am foofa ca port ba nekk ca Beyrouth. Ñu daal di toftal kii di suñu ganu bés bi di El Hadji Malick Guèye, responsable département marketing mobile Sénégal, di dellusiwaat ci ndaje bi ñu amal tey jile. Moom nag waa Orange ñoo doon amal ab ndaje ak waa taskatu xibaar yi ngir daal di dellusiwaat ci seen offre yu bees yi, waaye itam li aju nag ci ñenn ñi daal di yëngu ngir daal di boycotté wàllu Orange ndax jàpp ne yëf yi dafa daal di nag yokku. Ay leeral la ci daal di nag indi. Bu fekkee jàppandiwul Pape Lay, ñu daal di nag xaarandi mu seqoon waxtaan ak Birama Ndiaye, moom El Hadji Guèye, responsable département marketing mobile Sénégal. Ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Mooy fan yi bi ñu génnee gamme offre bu bees boobu, dafa am ay lu ñuy mën a wax ay incompréhension, maanaam dañu am ñu jàpp ni Orange dafa yokk ay tarifam, alors que li ñu def du yokkute. Dañoo changer façon bi nga xamante ni clients yi moom la ñu doon utiliser sunu ay offre. Li tax ñu def ko tamit, dañu jàpp ni contexte Covid bi ñu nekk, dañu war a apporter ay tarif yu gën a wàcc sunu clients yi. Bu ñu xoolee client bi nga xamante ni moo ci ëpp solo, mooy client bi jël Illimix 500 francs chaque jour. Client boobu tey mu ngi ñu doon fay 500 par jour, mais ci internet 200 mo la amoon. Ci offre bu bees bi ak gamme bu bees bi, yokk nañ ko ba 300 mo. Loolu day tolloog lu toll ni 100 francs bu nekk ci njëgam, ñu wàññil ko ci 33. Loolu kon nekk na lu am solo, te loolu boo ko defee yaa ngi ko def jagleel ko 60 % ci clients yi, maanaam 100 clients yoo jël, 60 yi da nga leen a wàññil seen njëgu accès internet. Ñu jël tamit beneen type client bu nga xamante ni dañu doon fay 1000 francs bis bu yàlla sàkk pour am internet. Ñu xam ni contexte Covid bi ñu toll, di jël client di ko fayloo 1000 francs bis bu nekk, am na lu ko gën pour dimbali ko mu mën a moom it xaw a oyof ci yan bi nga xamante ni contexte bi ñu toll ñun ñëpp gis nañ ni ku nekk am nga ko ci sa kaw ay mbagg. Muy lan? Muy ñu jox ko benn offre boo xamante ni semaine ci diiru 7 fan 1300 francs lay fay. Ci 1300 yooyu dina am li mu soxla ci minute yu koy permettre mu woote ak ci internet bi koy permettre également mu def ay besoins de connexion. Soo xoolee client boobu kon 1000 francs yi mu doon génne par bis, léegi dafa dem ba di ko dikkee lu yées 40 dërëm par bis pour mu mën a am connexion internet bu doy, am également ay minutes appel yu doy. Ñu xool ni aussi am na ñoo xam ni dañ ne Illimix 5900 bi ñu dindi daf leen gënaloon. Ñu wax ñooñu ne Illimix 5900 boobu li ñu indi daf leen a gën a yombal la ñu amoon, ndax léegi ci 5200, maanaam 1040 dërëm, mën ngaa am la nga doon am ci 5900, maanaam 1180. Kon mu mel ni dañoo wàññi ci la ñu daan fay ñoom 140. Kon ñooñu tam li Orange apporté nii loo leen di woyofal la, du nekk lu leen di diisal, nekk luy yokk seen ay tarif. Client bi nga xam ni moom Illimix 1900 bi la doon jël, soo gisee li ñu génnee gamme bu bees bi ñu génnee ci Kirène avec Orange, ay offre semaine ak ay offre mois la yu leen di permettre ñoom tam ñu mën a dabu lañ daan am ci Illimix 1900 bi ci prix boo xamante ni moo yées lañ daan fay. Kon boo ko xoolee ci kaw ba ci suuf, amul benn offre boo xamante ni mën ngaa gis ni Sonatel daf ko def pour yokk tarif. Au contraire, Sonatel dafa def offre yooyu pour tenir compte ci contexte bi ñu nekk, xam ni dañoo war a continuer accompagner suñuy ay clients, yombalal leen la ñu doon yenu, woyofalal leen ko ba la ñu doon am ci internet ak appel ñu mën a continuer di ko am ci tarif boo xamante ni moo gën a accessible.
88 628 98 98, fàttali leen ponk wax sa xalaat yi. Grève bu SYTJUST, 3 fan yi ñu daal di nag xàppati ak la ñu daal di ñaawlu ci ñi ñuy rek tàggat nekk ay ñi yëngu ci administration pénitentiaire ngir def leen greffier. Bi ci des mooy wàllu Covid bi, lim gi di yokk, ñi faatu, ñi amee feebar bi ak yëf yi na muy daal di lawee, mesure barrière yi ñu daal di bàyyi, waaye itam fond Covid bi, koppar bañ ca daal di def teewul yëf yi dettuwul gannaaw, ba ci sax grève syndicat ñi yëngu ci wàllu nag santé ak seen doxub ñaxtu tey jile. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi, Pape Lay. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi.
Ibrahima Ndiaye, Pikine Ginnaaw Raay, moo leen di nuyu.
Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi santaat sunu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di siyaare Sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mamadou Rafael Mbacké, di jaale nag xalifa Kaolack bi génn àdduna, muy Cheikh al Islam, di woon ab xalifaam. Ñu ngi koy jaal, di ko jaal njaboot gépp. Di ñaan yàlla ko àllaxaram daqal àddunaam ak bépp jullit bu mu fa fekk ak bu ko fekk ci barke Sëñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Li may njëkkee mooy këru yëglekaay googu ñu daal di ci la bokk de.
Lan bi?
Këru yëglekaay googu ñu ay nit da caa dal, ma ne loolu ci la bokk itam laaj bi.
Waaw, déedéet, boobu bokk ci woon nag.
Ah bon, waaw, kon daal li may njëkk, li may wax daal mooy feebar bi, ñi ko weddi, yàlla leen yàlla musal ba bañ a xam li xew, mais am na. Comme que ñu nit ñi côté bu ne jaar nañ fa, nañ ko doxal ni ñu ne noonu gën nañ dem ne ñu ne ni gënul, ba ci julli gi sax ñu ne ku mënoon a bañ a dem de moo gën ndax feebar bi, ñu ne noonu ñun dañuy dem. Kon daal li fi des mooy kenn ku ne nga pootu lu nga ñaan yàlla mii nga xam ne moo ko fi indi, yàlla jëlal ñu ko fi ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam sang bi, yaa ngi may dégg baax?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
May ñaan ci kilifa yi, lenn ci kilifa yi ñuy def attention. Man su ma feebaree wala yow ma ñaanu ma ko yàlla, jarul ma gaaw di bind Ibra Ndiaye dafa feebar, lii ko dal. Jaale maanaam tàggat jàmbur jarta yàkkamte, feebaru nit jarta gaaw yi yàkkamte bind ci kayit. Nit ñi nañu ànd ak dal te ñu yéenante jàmm. Waaw, jullit bu feebar lu ci gaaw gaaw bind ne diw nangam dafa feebar, loo ci yàkkamte? Balaa ngay mën a publicité ki feebar kay, nga publicité ki jàng alxuraan pour ñu dimbale ko. Mii jullit ne yow am na tolof tolof bu ko dal, nga gaaw bind ko xaat ci journal yi, diw nangam ma ko dal, diw nangam ma ko dal, ban njëriñ la am? Loolu day taal dëkk bi te ñooñ daf ñoo njaboot, amul njaboot te njaboot du ñëpp a yem. Am na ñoo xam ne dañoo def ne Ibra Ndiaye amuñu saako ci seen sëriñ. Kon nañ def attention bala ñu taal réew mi ci ay naq sa xandan. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñu daal di xaar keneen jël ko ci ligne bi ba tey. Wax sa xalaat la, 88 628, Pape Lay, 98. Allo, salaamaaleykum.
Adama Ndione.
Waaw.
Bonsoir.
Waaw, bonsoir, waaw.
Bon, Modou Diame.
Jàmm, alhamdulilah.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Mbaye.
Di wax ne bisimilahi fatiha wa min sharri ma xalaqa, yan la yàlla mucc. Adama. Ne woon naa la fi ci temps président Macky Sall, Covid bi bi mu ñëwee dañ ko jël ak sérieux, mu ànd seeg ministre am de la santé action sociale, ñu def lu bari, ñu mobiliser ay millions yu bari, woo rappeurs yi, chanteurs yi, waykat yi, communicateurs traditionnels yi, kenn desul, ba xalif général de Mouride génne 200 millions teg ci table bi. Kon communication ku ne amul day wax lu ko nekk, communication am na. C'est nous, on manque de civisme. Nee naa la démb fii connexion moo gën a seer masque, masque 200 lay jar. Dañuy jënd connexion 1000 wala 2000 di saaga état bi, di saaga ñu ànd ak état bi. Loolu dañ ko war a teg fële. C'est nous. Covid 19 bi, nee naa leen Maroc fa la Cheikh Tidiane Chérif tëdd Fass. Maroc li ñu am ci ay dee, ay mort, Sénégal amuñu ko. Kon ministre bi dañ koy sant, di koy gërëm, di ko féliciter, taxaw na ci taxawaay bu rafet. Mais lan lañ bëgg? Adama, am na ñoo xam dañuy dugg ci jàkka duñu xam fu penku bi féete. Loolu tax maa la coow li dina gën a bari, kanam la jëm. Président gàcci ngaalaama, li mu war a def mi ngi koy def. À chaque fois génne na ay millions yu bari teg ci table bi, dimbali nit ñi ci ceeb, ci diwliñ, ci saabu. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi koy lekk, jeexagul, du dëgg. Kon yooyu nañ ko war a bàyyi. Affaire bi c'est nous, parce que affaire bi mi ngi ravagé, mi ngi gën a dem. Sol masque, Adama Ndione, solol masque moo gën a yomb. Sol masque yomb na trop, mais am na ñoom dañ koy jël taf ko seen sikkim yi, wàccee ko di ñaawalaate. Affaire bi kenn mucc, nee naa la tant que jeexagul kenn. Xoola perte yi ñu fi am, xoola perte yi ñu fi am ci mois bi. Moo tax ma ne la 2020 bi, yàlla nañ ci yàlla musal na ànd ak coronavirus bi dem, dootu fi ñëwaat. Loolu la ñu war a wax, ñu bàyyi jee fitna. Ñiy wax nag ay sëriñu jàmbu naan dafa Covid nag, ñooñu ñoo tooñ. Parce que newoon naa la demal ca aaya ba, Adama ñoo naa la avant de parler il faut vérifier. Demal suratul Hujurat, fatabayyanu, vérifier. Yàgg naa la ko wax fii. Nañu bàyyi yee fitna, fitna xajul ci kenn. Li yànq boo wax mooy dëgg, violence xajul ci kenn, parce que Adama Ndione tooñ baaxul.
Koo xamante ni Moustapha Sy bu dee ñaari am na ñu ko Ah
Waaw, allo sëñ bi. waaw, boobu bokkul woon ci wax sa xalaat bi.
Waaw, ba tey, mais dama di ci wàllu yee fitna yi rek nañ ko bàyyi. Yee fitna amul benn njëriñ.
Waaw.
Voilà mon opinion.
Waaw, jërëjëf. Waaw, bañ yëf yi nag débordé, nañ yem rek ci thème bi, daal di ci wax ku ci ne mën nga véhiculer sa message ni mu gën a rafetee te du laaj itam fayantoo. Ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Alaaji Adama.
Waaw.
Ki de Njaxaanaay la, Caajaay Moles.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay.
Waa, di siyaare waa rajo bi yëpp, di siyaare Pape Laye moomu. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyi yee fitna ci wax, yee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma leen waxoon démb ak bërki démb rek laa leen di wax. Président Macky Sall amul opposition, ay noonu la, wala la preuve. Fu la ñuy waxee noonu, fu la ñuy duggee, fu la ñuy génne. Man nag bala maa dinaa sàppi ñu ne communication bi demul ci mbas mi, nañu wax askan wi dëgg. Askan wi wax li ñu war a wax askan wi dëgg mooy nañuy sol masque yi. Yow comme doo docteur, amoo ku mbokk muy liggéey kër docteur, liggéeyoo kër docteur, doo médecin, xamoo ci médecin dara. La nga war a wax mooy askan wi sol leen masque yi, tey raxasu, tey xool taxawaay yeeg toogaay bi. La ca dolliku mooy nañuy wax askan wi dëgg. Bu nee diw deen mbas mi, ñu ne tey àddina tukki toj wala ñu lakk. Nañuy wax askan wi dëgg. Mbas mi képp ku mu dal du gàcce. Sida daluloo ba nga dee, njaaloo ba dee fekk la ca. Mbas moo la dal muy ndogal bu yàlla ak balaa bu yàlla wàcce dal sa kaw ba mu rey la. Kon du gàcce ñu ne diw mbas a ko rey, loolu du gàcce. Lay gàcce mooy ah moom day sida ko rey wala dafa njaaloo ba dee, loolu mooy gàcce. Lii nañu wax askan wi dëgg. Du ci suul ndax mbas a ko rey, nañu wax askan wi dëgg. Mbas du gàcce. Xale yi tojaka lakk ndax mbas mi diw diw dee na wala diw mbas me ko rey, ñuy tojaka lakk, nañu wax askan wi dëgg. Lii mooy dëgg. Askan wi li ñu leen war a wax muy dëgg mooy nañu sol masque yi, nañu xool taxawaay bi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu mu yàlla na fi yàgg sa.
Amiin. Waa Pape Laye, ñu daal di jël keneen biir réew mi, bitim réew, fàttali seen buum ñoom itam ci 33 841 22 33, 88 628 98 98, ñu jël beneen auditeur.
Ki nga tuddee doom.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Wilane.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax Oustaz.
Waaw.
Di la nuyu, di nuyu équipe technique bu Sud FM yëpp. Oustaz, man wàllu communication bi may dégg ñuy véhiculer ne gouvernement bi communication am dafa des. Man de wax dëgg yàlla Adama, man dama gëm ne seen communication mat na sëkk. Xanaa kay dañuy gouverner askan woo xam ne dafa am ay xaaj. Askan woo xam ne am na ci ñu nga xam ne tey suñu déggee dinañ jëfee, mais am ci askan woo xam ne maanaam tey ci tey dañuy fayantoo, te lépp lu ñuy fayantoo ñoom ak lu ñu ko mën a orienté rek maanaam mer mu yàgg la. Waaye ma jàpp ne tey mere Macky Sall wala nga xeeb Macky Sall wala nga ñàkk koo yéene pour mu gouverner warul yegg ci lu nga xam ne tey ki nga xam ne mooy sangu sang yi, bu mbas mu mel ni amaan da daan wax ne nañu jéem a taxaw, kenn ku ci nekk toog fa nga toog, ñu xeex ak mbas mi ba gañe ko. Yaakaar naa loolu yëpp Macky tracé woon na ko. Allo.
Yow rek laay déglu Wilane.
Waaw Adama, bi mbir mi amee dañu fàttaliku ne dañoo tëjoon région par région. Loolu dem ba nga xam ne mu indi benn problème bu nga xam ne tey ñeneen ñi nga xam ne tey politique la ñuy demee raxaloo ci mbir mi, di def, di organiser ay manifestation, di organiser ay sabotage. Tey bi ñu demee ba ci biir mbir mi tollu foo xam ne wàllu économie réew mi bëgg a nërmeelu. Loolu tamit nekkoon lu nga xam tey réew mi kenn mosutoon yaakaar ne dana mën a taxaw un mois, 2 mois, 3 mois yoo xam ne liggéeyul. Bi ñu demee ba loolu am, mu taxaw ne nañu ànd ak feebar bi, àndandoo moom liggéey te xeex ko. Yaakaar naa mu indi ay mesures barrières, ñu indi masque. Masque yi am ñoo xam ne tey boo xoolee 80% yi ñu ngi koy takk, mais 20% yi takkuñu ko. Mooy ñooñu rek nga xam ne tey ñoom bu président ne waaw ñu ne déet, bu président ne déet ñu ne waaw.
Ma yaakaar ne loolu yóbbuwuñu fenn. Man nag fi may daanelee mooy.
Ok, foofu na daanal ndax waxtu wee ko dab, ñu xaar keneen ku yëkkati. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, waaw. Sëñ bi, fayal rajo bi nga teewlu. Fayal rajo bi nga teewlu, sëñ bi. Allo, waaw.
Ma ne ñu ngi lay nuyu di la siyaare waay.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Waaw, yëkkatil kàddu gi tuuti, xaw na suufe de. Allo. Waaw, yëkkatil kàddu gi, xaw na suufe. Waaw, dafa mel ni déggante bi neexul, Pape Lay. Bu fekkee mu ngi ñuy dégg, kàddu gi moo xaw a suufe, bu ko mënee yëkkati bu baax ngir ñu mën ko rek dégg. 88 628 98 98, beneen auditeur ci ligne bi.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyuwaat di la siyaare.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar, waaw.
Ñu nuyu waa mbokk Sénégal yëpp, di la ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla fi jóge ci àdduna bi yëpp. Bon, comme li mbokk mi wax sànq rek, nit ñi ci seen bopp ñoom ci seen bopp ñoom ñoo respecté wul li kii, waaye état moom gàcce ngaalaama, góorgóorlu na, jàmbaar nañ. Bu ñu wax état dara, dugal na ci milliards yu bëri, séddale na, am na yéene kii. Même su du Sénégal, réew yu mag yi sax da ngay gis ñuy wax ne niñ ko doxalee wartoon demee nii, wartoon demee nii. Ñu nekk Sénégal nag xamuñu lu xew ci àdduna bi. Fi mu ne yaakaar nañ ne dara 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 baaxul, waaye ñu ngi Sénégal la mu tolloo mën fa def, góorgóorlu nañ, état bi góorgóorlu na, nit ñi seen bopp ñoo gumba taxlu. Message yi jàll nag guddeeg bëccëg. Ki nga xam ne nag du déglu rajo, du déglu télévision, du déglu journal, xanaa di déglu yu ko amalu benn importance, kooku moo xamul lu xew. Waaye ñiy déglu information xam nañ lu xew. Foo toll ñi ngi lay wax, guddeeg bëccëg ñi ngi wax. Ñoom seen bopp ñoo kii li mbokk mi wax sànq rek. Affaire bi du affaire gàcce, ku ci feebar du gàcce, ndax loo xam ne lii day ña ngi naan boo ci dee aljanna nga jëm. Ku ne ci woon sa sëñ bu dee aljanna la jëm, doo ci am dara loolu naqari. Kon nag nañu xam wax dëgg du xotti boli, nañ bàyyi caaxaan yi te ñi tam wax ne mbas mi amul, nañ ñaan Yàlla bu mu jàpp seen waa. Bu dee ne Saudi Arabie am nañu faat ndax loolu, Maroc am nañu faat, bu doon Sénégal rek kay ñu ne politique la. Waaye loo xam ne àdduna bi ñaata nit lay rey ci ay junni nit, ah, ñuy taxaw fii naan mbas mi amul. Dañ leen a waroon a woo sax di taaj leen ñu wax li ñuy wax noonu fuñ ko teg. Waaw, su fekkee ne parce que dañuy yàq xelu doomu aadama, yenn yi ñi nga xam ne seen xel kiiwul dañuy dal di xaw a gëm loolu, te loolu amul. Ñuy wax naan corona politique yu kenn xamul, loolu du dëgg, du yoon. Nañu bàyyi caaxaan yi. Lii lu am la ci àdduna bi yëpp la, réew mu nekk, du Sénégal rek la. Nit ñi ciy faat, di ci seeni mbokk di ci faat, kilifa yu am maanaa.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Kon ñu xaarati keneen, Pape Lay, ba tey ci ligne bi, 88 628.
Allo Adama.
Allo, waaw.
Allo Adama.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, man la Anna Mendy di woote Parcelles.
Waaw, ñu ngi lay waaw.
Ma ne Waaw, lu jaadu saafara ko jaadu na. Bu dee am nañu xaalis bu ñu ko saafara, secteur lu fa war a nekk te war faa nekk dina fa nekk, moo xam day yéex, moo xam day gaaw. Nañu seet di budget réew mi attan. Bi ci des mooy mbas mi. Mbas mi dañu sentir ni bàyyeeku bàyyindiku bi nit ñi def, te virus bi mu ngi circuler toujours. Tey la ñu war a gën a xeex mbas mi, aar suñu bopp, aar suñu njaboot, aaraale ñeneen ñi. Gis nga cas positif yi mu ngi ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi dox rek noonu, nanguwuñu takk masque, nanguwuñu def dara. Yow miy takk masque nag di protéger sa bopp, ñoom du ñu protéger seen bopp te du ñu yëg dara ci seen yaram. Cas positif yi bare ñu ngi ci. Takk der yi nag ñoo ñu ci mën a jàppale, dimbali ñu ci. Léegi nañ ci jóg rek, comme wax nañu ba sonn. Am na ñoo xam ne dañoo mel ni man dëgër bopp, fay moo leen di tax ñu nangoo def li ñuy def, wala ñu teg leen ay daan. Nañ ci jóg léegi, loolu rek moo fi nekk. Façon bu ne Macky Sall essayé na ko pour bëgg rek ñu bàyyi kii bi te nanguwuñu ko. Ñu ngi continuer ci nu ñu neex. Ma ñëw nag ci ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, équipe am, yéen a ngi bay seen waar mbas mi, taxawu askan bi, jaajëfal personnel de santé bi yëpp ak waa Sud FM. Yéen a ngi def seen kéemtalaay kattan ngir ñaax askan bi. Ñi amee jàngoro bi, maa ngi ñaan Yàlla faxasal leen ko, jëleel ñu ko fii, jëlee ko ci àddina bi yëpp. Merci Adama.
Ah, Pape Laye, kon mu ngoog di gis-gisam. Ñu jëlati beneen auditeur ci ligne bi daal di koy teewlu, 88 628 98 98. Keneen, allo, allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama Ndione.
Waaw.
Gora Baye Fall Kër Feega di woote Diourbel.
Ñu ngi lay nuyu, waaw Gora.
Ñu ngi lay fay di ñaan ndaxte wax yàgg fi te Sarr Ba jërëjëf suñu soo sekk di wax ni mbas mi day wax dëgg yàlla. Président taxaw na ci bépp taxawaay boo xam ne moom la man te lépp loo xamante mooy warteefam wàccoo na ko. Muy taxaw tem ci jiital Abdoulaye Diouf Sarr ministre am, ñu taxaw ci faj képp koo xam ne moom la dal ak sensibiliser ñëpp ñi nga xamante ni bii ñoom la dalut ngir ñëpp mucc. Yaakaar naa ni taxaw nañ ci bépp façon taxawaay bu ne taxaw nañ ko ci. Waaye nag yëf yi moom li ko yàq te yàq liggéey bi nga xamante ni bii moom lañ doon def mooy ñi ci tàbbal politique, nga xam ne bëgguñu président réussir lenn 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 ci àdduna. Ba ñu jógee jekku nañ ko de, waaye ñoom ñoo tàbbal ci xelu Sénégal bi politique. Mu ngi ci waaw milliards yi ñu war a kii, waaw bor yi ñu war a fay, lu ne ñu wax ko ci ba mujj gi askan wi am jeexe dem. Boo waxee ñu la naan ndax gis nga ko mu dalat, ndax nangam nangam man la boo xisee ba gis ko mu dal, est-ce que du doon yow? Fegu nag daa gën a yomb faju. Donc kon fii waroon nañ ko wees bu yàgg. Mbas mi nag ku ko jekku 100% amul ci àdduna bi. Kon donc nañ ko gisee noonu rek, ñaan yi ñu baax ñi ko woyofal, surtout Sëriñ Mountakha mi nga xam ne defoon na ko yitte ak warteefam, jàpp naa ne moo ñu aar ak jàmbaaru ministère bi, waaye nekkatul lenn loo xamante ni moo ñu mucc, ndax xam naa ni bu dee takk masque bu ñu gisul lu ñu ragal duñ ko takk, te buñ koy takk ay minute rek lay doon, ak fu ñu mën a toll ak fu ñu mën a nekk, yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Bi nga xamante ni bii nag moom laxasu na ci muy séddale bi nga xamante ni bii bokk na ci itam nga xam ni président joxe woon na ngir ñu jàppale.
Ok, matal na, jërëjëf sëñ bi. Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko biir réew mi wala bitim réew, wax sa xalaat. Keneen, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Allo oustaz.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Na ngeen def booy Malika, ça va?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw, ak waa Malika.
Alhamdulilah oustaz.
Waaw.
Gis nga mbas mi. Ñun Sénégal dañoo war a xam ne dañoo nekk un pays sous-développé benn. Gis nga les pays sous-développés la, mbas mi fu mu jaar dina metti ci ñoom. Parce que li tax muy metti ci ñoom, réew moo xam ne bi yow ñaan nga yaay, woyaan nga yaakaar wala lépp nga yaakaar. Yow mënuloo sa bopp dara. La preuve en est que confinement bi ñu ko fi defee, ñoom wóoroon na leen ne confinement bi mënul la wëy, parce que même milliards yi nga xam ne moom la ñu collecté, bu ñu demee ba ci biir it yàgg yàgg dañ leen bàyyi ñu liggéey. Man li ma xam ci mbas mi mooy benn affaire. Ñun ñëpp damaa déggoon maam Cheikh benn bis ñëwee ku rëbb sa jàngoro ma rey la. Mais jàngoro ji yàlla mi ko fi indi moo ko fi delloo rek. Képp koo xam ne kii man kon ni ma ko jàppee gëm nañ ci ko de, am na de. Mais képp ku jàngoro ji nar a yóbbu, foo jaar dina la yóbbu. Mais nag jàngoro ji aussi bu ñu bëggee tëj ba pare, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, mais nit ñi fu ñu jaw vaquer à leurs occupations. Nekk xam ne ni métti na, mais dañoo nekk un pays sous-développé, bokk nag yeneen pays européens yi nga xam ne dégg naa benn waaye bu dugg léegi ci ngoon ci aux États-Unis. Nee na foofu bàyyi sax day am, doom day am, jabar day am, ku nekk ci biir kër gi sax da ngay am. Mais ñun ñu matale wuñu loolu. Ñun dañuy xëy di wuti. Jam suñu dëkk moo metti, dañuy xëy di wut. Les pays sous-développés là fu ñu jaar mbas mi dina metti ñu ñoom, parce que mënuñoo leen a tëj te seen dara matul ba pare lu ñu xëy dem liggéey. Loolu moom méttil affaire bi, mais du leneen. C'est ça le problème. Nañu ñaan yàlla daal, yàlla teggeel nu ko, oyofal nu ko, moom mi ko fi indi, yàlla na ko yàlla teggeel, delloowaatal nu ko. Loolu daal la ñuy ñaan, te ba ñu rëbb jàngoro ji nag. Maam Cheikh nee na ku rëbb sa jàngoro mu rey la. Wasalaam.
Ah, kon mu ngoog di jàngatam. Ñu jëlati beneen auditeur ci ligne bi ba tey ci jotaayu wax sa xalaat, wàllu mbas mi ci la bokk ba ci wàllu nag grève SYTJUST si 3 fani grève. Keneen, allo, allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw.
Kooku sëñ Ndione.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay fay, waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, Aliou Diouf Paris.
Ok, Diouf Aliou.
Waa, balaa may commencer, bon, amul maladie bu am rusukaay daal. Bépp maladie daal yàllaa ko sàkk rek, même sida bu ñuy wax noonu ak yooyu yëpp am na ñu ko am te du si sëy lañ ko amee sax.
Te du rusukaay, maladie boo gis rek Yàllaa ko sàkk. Kon boog amul rus. Te bon, stigmatisation boobu, bon, nguur bee ko commencé si moodu moodu yi. Bañ ne dañ leen bu ku fa dee dañ koy suul bitim réew. Moo ko commencé, moo tax population bi jàpp ne tam maladie buy rusloo nit ñi la. Te du dara, maladie comme yeneen yi la rek. Ak bu ñuy wax ne communication bi amul, communication am na, mais communication bi moo jàllul. Parce que kiy communiquer, peuple bi gëmatuñ ko, parce que daf leen yàgg nax. Moo tax lu mu wax rek nit ñi duñ ko gëm. Waaw, affaire bi commencé, mu photo ci kanamu saaku ceeb yi, def ko politique. Ceeb fajul corona ak diwlin. Xaalis boobu daf ko waroon xëpp si santé bi. Mi ngi nii, docteur yaa ngi commencé grève ne gisuñu xaalis. Waaw, te corona bi nag am na benn côté positif de. Dinañ ci jàngatee parce que kilifa yuy génn àdduna temps yi yëpp mooy ñu doon fajo ji France ak Amérique. Léegi nag frontières yi yëpp lañ tëj, moo tax mënuñu génn. Léegi xam nañ ne plateau médicalu Sénégal bi baaxul. Kon buñ jógee ci corona bi, kon xanaa nguur bi dina commencé di tabax ay hôpital yu baax. Nii nag daf ci baax ñu xam ne ñu ñam lu baadoolo yi di ñam ci hôpitaux yi. Baax na ci tuuti quoi. Jërëjëf.
Waaw, Pape Laye, beneen auditeur bu fekkee waxtu wi des na ñu jël ko ci 88 628 98 98. Ñu jël keneen. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Am ma xam naa temps bi jeex na, man la Gassama, maa ngi ziare.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, Gassama.
Waaw, man li may wax ci communication, Mame Adama, mooy affaire Nivaquine gi. Comme changé nañ système bi, ñoom ñu ngi naan dina faje du faje, comme nit ñi vraiment xam nga àll jàng ñàkk jàng aussi day ni ñu xam ne ñun Sénégal bariwul ñu dem école, ñi ci àll bi ñoo ëpp. Sama mbokk yi nekk ci àll bi xamuñu luy un deux trois, moo ëpp ñi xam un deux trois. Il faut ñu comprendre leen, li leen mën a comprendre, il faut ñu leen di jàppale ci loo xamante ni ñoom médecins yi su fekkee Nivaquine mbaa beneen garab wax nañ dina xaw a protéger nit ñi, même su fekkee chaque jour da ngay naan benn mbaa chaque semaine un benn mbaa ñaar, ñu digal ko nit ñi, ñu xool boobu solution. Comme wax nañ nit ñi mënuñ takk ma, nañ xool solution garab boo xam ne muy Nivaquine buy garab bu fa nekk, ñu ne nit ñi comme demee ni nii chaque jour sooy génn naanal benn mbaa chaque jour sooy tëdd naanal joxal kii comme ni ñuy def moustiquaire yooyu, nañ trouver solution. Parce que nit ñi doo leen mën a tëb tëb rek jàngal depuis biñ juddee jànguñu école, ci àll lañ nekk di sàmm di mbéy, nga bëgg leen takkaloo ay masque, day andi problème. Nit ki bul ko conditionné ci loo xamante ne xamu ko, da ngay naxtaan ak moom. Nañ def système, nañu xool li nga xamante ni fu ñu ko defee sans masque sans dara dina xaw a wàcc affaire bi tuuti, ñu jàngal ko nit ñi ñu dund ak loolu. Mais moo gën daal di leen force ci loo xamante ni miinuñu ko depuis buñ juddoo, seen i maam maam xamuñu luy masque, nga bëgg a tëb def la leen ko, demal ndànk nga bañ a yee fitna, andi fi loo xamante ni day indi pàccoxo. Leneen li ma United bi ku la wax ñëpp lu ñuy fay, c'est pas vrai. United ku fi doon liggéey di fay taxe, mais liggéey di fay taxe sa chèque, ñooñu la ñu état bi di jàppale ñu leen di fay, mais ku fi amul loolu état bi jàppalu la ci dërëm, parce que ñu ko bëgg a canceller sax pour nit ñi génn dem liggéey. Dem ak sa woon.
Waaw, kon nag ñu daal di koy yemale fii, ci waxtu wi dab nañu. Jaajëfal ñi woote, jégalu ci ñi desoon ci ligne bi. Ëllëg ak jàmm diggante leen diggati leen daje beneen jotaay. Jaajëfal Pape Lay Dieye mi ne ci sottandikukaay bi. Ci kanam Sud Éducation, buñ ca noppee 22h ak Khady Sène. Mucc bi ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën a fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Sud Éducation.